أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di sant Serigne Salihu, tey ñaan sunu borom yokkal nu ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko ci sunu kanam ba li mu naa la liggéeyal Serigne Touba lépp lépp mu àggale ko fa mu ko bëggee te lépp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi radiallahu taala anhu, waaye di ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolu lislaam bi, sunu borom jàpp ndalal leen la nga xam ne mooy seenu sas ci diine ji. Di jagleel ñaan Cheikh na Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, ñaan Yàlla dolli ko kattanal ba liggéey bii mu sumbal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, Yàlla defal ko ci lu kawe njort te lépp nu ànd ko ak moom, Yàlla làqal na ko fu yàq yeggut. Ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi yëpp, di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di siyaare ñëpp. Mbokk yi, incha allahu taala tey jii mooy doon sunu jataayum ñetteel ci téere bi nga xamante ne mooy Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir. Muy téere boo xam ne imaam Sha'rani radiallahu taala anhu moo ko def, mu am solo lool, bàyyiwut dara ca doxinu saxaaba ya, bàyyiwut dara ca doxinu taabixina ya, bàyyiwut dara ci doxinu asalafu saalix ñi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw. Waaye téere bi itam mag ñi joxoon ko gëdd lool, daan ko yër, daan ci natt seen bopp, ba tax Sëriñ Seex Samba Jaara Mbay tudd na ko ci biir ay woyam. Waaye itam Seex Muusaa Ka radiallahu taala anhuma tudd na ko ba wax ne imaam Sha'ranil Kamal téereem ba Bàmbalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Xam ne dafa mel ni téere bi daal sëriñ bi lay jàngale, bàyyiwul dara ci moom, ay melokaanam la nuy wan, waaye bàyyiwul dara itam ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ak ñi jaar ci seen mboor. Mu mel ni amoon nañ ci ñaari bind. Ba ci jëkk muqaddima lañ defoon, te mooy leeral lan mooy téere bi ginnaaw buñ leeralee ki ko bind te teg ko ci waxi boppam. Ñaareelu jataay bi ñu jëloon ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy tënku goo xamante ne bii as-salafu saalih tënku woon nañ ko ci alquran ak sunna, nga xam ne duñu def lu ko génn, duñu laal mukk lu ñu sos muy bidaa. Te bu ma nee bidaa nag, bidaa bu duggul ci diine laa wax, muy bidaa sayyi'a. Ñaareel ba muy ñaareelu jataay bi ñu jëloon li nga xamante ne mooy seenuk tënku, seenuk taxaw ci bala ñoo wax mbaa ñu def, ñu am ci cëslaay lu wér a wér ci shariha, te mooy ci alquran ak sunna. Moom la sëriñ wax ci xoqal bokaaw, minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarawhu saxiixan bi shahadaati. Bokk na ca yooye nga xamante ne bi moom lañ leen xamee woon, mooy dañuy taxaw ci jëpp wax ak jëpp jëf, bala ñu ko wax mbaa ñu def ko rek, te fekk ñu gis ko muy lu wér, am ay seere yu ko seere ne wér na. Ndax noonu ko alxuraan waxe, Ak dégg des na ko laaj, ab gis des na ko laaj, ab xol itam des na ko laaj. Mooy nit ki lim dégg jëfe ko te amu ci lu ko leer des na ko laaj, lim gis jëfe ko te amu ci lu ko leer des na ko laaj, lim fas tam jëfe ko te amu ci lu ko leer des na ko laaj. Kon tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bii nga xamante ne bii mooy kathratu tafwidihim ilallahi taala fi amri anfusihim wa awlaadihim wa ashaabihim. Te mooy bari guñ daan bari lu ñuy joyal seen mbir, seen mbirum bopp ak seen mbiri njaboot ak seen mbiri taalibe ci Yàlla. Te mooy dañuy gis ne Yàlla noppi na, Yàlla moom jaam ñi. Sama jëmmi bopp ji ma jaaxal, naa wéeru ci Yàlla te gis ne mënumaa yóbbu saa bopp fenn lu dul ne Yàlla daf ko namm. Sama mbirum njaboot gi ma jaaxal, naa ko teg ci loxol Yàlla te bàyyi ko ci loxoom te xam ne teg naa ko ci loxol ku ko moom, ku ma ëpp yërmande ci ñoom. Waaye itam sama mbiri taalibe yii ma jaaxal, teg naa ko ci loxol Yàlla subhanahu wa taala. Lii bokkoon na ci seeni jikko. Kon bind bi nga xamante ne moom la ci njëkk a indi ci tomb boobu rek, ndax moom ni mu baaxoo def day def fu mu indee ci seeni jikko joxe ci ay misaal. Misaal yi nag mën na ko indi ci boppam ak njabootam, mën na koo joxe ci ñeneen. Mu wax ne wa min axlaaqihim radiallahu taala anhum kathratu tafwidihim ila Allahi taala fi amri anfusihim wa awlaadihim wa asxaabihim, fala yakunu muawwaluhum fi amri hidayatihim illa alayhi azza wa jalla, wala yatlubuna shay'an qattu bi anfusihim wa hum xaa'ibuna an al istinaadi ila Allahi taala. Mu wax ne bokk na ci seeni jikko bari gu ñuy bari joyel seeni mbir jëme ko ci Yàlla ak seen mbiri njaboot ak seen mbiri taalibe. Seen mbirum njub duñ ci wéeru ci fenn fu dul ci Yàlla, ci Yàlla rek lañ ko yaakaare. Wute lool ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne seen góorgóorlu bopp moo leen di yóbbu fañ jëm. Nee na amul lenn loo xamante ne danañ ko sàkku ñoom seen jëmmi bopp, moo xam nag seen bopp a tax ñu koy sàkku, wala seenu njaboot, wala seeni taalibe, te fekk bañ koy sàkku seenum xel nekkut ci wéer ko ci Yàlla. Nee na sama doom ji ñuy wax Abdurahman dafa amutoon jenn yitte ci sàkku xam-xam. Nee na loolu jaaxal ko lool, waaye sunu borom yenkiiwal ko, nee na jël mbir mi wéer ko ci Yàlla. Nee na ba ma defee loola ci guddi googu rek bi ñu xëyee laa ko gis muy yër téere xam-xam yi ci lu dul sama ndigal. Nee na mu amee ci neexitu xam-xam wu ko dugg, woo xamante ne bii ci guddi googu la ko dugg, ba mujj na sax gis naa ne ak déggam raw na déggu ñi nga xam ne ñoo ko jiitu ay ati at. Nee na ci wéer googu ma wéer mbir moomu ci Yàlla, ci la ma Yàlla noppale ci coono bi nga xam ne moom laa nekk woon. Moo tax ba sunu borom boole na ko ci borom xam-xam yi, ginnaaw bu mu ko ñaanalee Yàlla boole ko ci borom xam-xam yi. Ñu gis ne loolu muy wax itam sëriñ bi radiyallahu taala anhu jàngaloon nanu ko ca ba muy dem ci géej ga, xasida wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Moom la bokk na ci yi nga xamante ne bii moom la ubbe woon yoonu géej gi. Xasida ak xasbuna allahu wa ni'mal wakil, Yàlla doy nanu te doy na wéeruwaay. Gis ne wéeru wutoon ci mbooloo mu bari, wéeru wutoon ci taalibe yu nangoo joxe seen bakkan, waaye moom képp moo dem, te ba muy dem dafa wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala, jël lépp teg ko ci loxoom, xam ne lu am rek Yàlla fekk na ko te Yàlla wutewut dara.
Ba sunu borom subhaanahu wa taala defal ko ndam ci kaw mbooloo moomee nga xam ne yor nañu ay waajtaay, yor nañu lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam noonu la doxe woon ca ba muy dem ca Badr, muy 300 nit ak fukk ak nangam, ci ñene 13 wala 14 wala 15, di jàkkaarloog junniy nit te yoruñu ngànnaay yu doy, yoruñu waruwaay yu doy, waaye dafa jël lépp teg ko ci loxol Yàlla. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Lañ ci jële rek mooy fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Te mooy sunu borom subhanahu wa taala defal leen ca ndam. Kon nit ki dafa war a jël ay mbiram yépp jooyal ko ci Yàlla. Gis na dara munu koo may dara, du pexeem, du kàttanam, la hawla wala quwwata illa billah. Mu wax ne dégg na ci Cheikh Ali al-Xawaas radiallahu taala anhu, mu wax ne doomi boroom xam-xam yi de ak doomi gaañu baax ñi amul lenn lu leen gën a mën a jariñ ci ñaanal leen ak jël seen mbir wéer ko ci Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala saa yoo doonee ab gindikat dana la woon ci sa njaboot ne man rek maa mën a gindi. Da nga ci gis ci sa njaboot koo xam ne day ub sa bopp lool, waaye mën na koo njëkke de, waaye mën na ko bañ a mujje boo jëlee lépp wéeraat ko ci loxol Yàlla. Saa yoo doonee ab defarkat da nga gis ci say taalibe koo xam ne dana ub sa bopp lool, waaye boo jëlee lépp delloo ko ci loxol Yàlla te di ko ñaanal, man ngaa dem ba sunu borom wan la ne man rek maa mën a defar. Innaka laa tahdi man ahbabta, du yow yaay gindi ku la soob, walakin Allah yahdi man yasha, sunu borom mooy gindi ku ko soob. Ndax nee na li tax mu ne ñoom doomi borom xam-xam yooyu ak doomi gaañu baax ñooñu amul lu leen gën a jariñ ci di leen ñaanal ak jël seeni mbir teg ko ci loxol Yàlla. Nee na miin gu ñu miin seen waajur, seen waajur wu jigéen it di leen ca jàppale, loolee ci la ñuy yaru. Bu dee fii ci Sénégal, dawal sa baay ngi ñëw, dégg nañ ko ba tey jigéen di ko wax doomam, wala yaa ngi noonu waaye léegi sa baay wàcc. Ak jàppe gu muy jàppe baayam baay nga xam ne du ko jàppe ab sëriñ. Yàlla na nu Yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoom ña jaayoon njureel ga, ñoom jënde ko ak taalibe. Te bu ma tuddee ñooñ rek tudd naa njabootu sëriñ bi yëpp, ndax ñoom ñëpp noonu lañ doxe. Waaye képp koo xamante ne bii dafa jàppe sëriñam bii waajuram waajur, du yàgg ba mu jëriñ ci ñu moom. Nee na su boobaa moom moomu day doyloo màggal gi nga xam ne nit ñi dañ koy màggal jëmmam ji te waajuram tax. Ba tax na li xam-xam doon maye muy tedd, li xam-xam doon maye muy ay ngëneel, day gis ne am na ko te amee ko ci waajuram, kon jërëtul muy sàkku xam-xam. Bu ko defee day wax ne kat man li ma doon sonne ngir wut xam-xam, ngir teraangay xam-xam ma am ko, li ma doon sonne ci xeex ak sama bakkan ngir teraanga jamuy joxe ma am ko, amee naa ko ci sama waajur. Nee na loolu nag la doomi soxna yooyu di wuutee ak ñi nga xamante ne bii ñooy doomi baykat yi ak ñi ñuy wax baadoolo yi fi ne. Mu ne doomi baykat yooyu danga ci gis koo xam ne li muy teg bëtam mooy dóor yi nga xamante ne bii ndawi buur yaa ngi leen koy dóor, ak tëj leen, tëj yiñ leen di tëj, ak doyadal yiñ leen di doyadal, ak galag yi ñuy jël ci ñoom ànd ak doyadal gu mat sëkk. Nee na ci loolu lañuy mujj di xalaat nan la ñuy def ba génn ci lii, ba far Yàlla yenkiwal ci kenn wala mu yenkiwal leen ci ñu soxla woo xam-xam ak alquran. Nee na lu leen nit ñi di gën a màggal ngir xam-xam bi nekk ci ñoom ak alquran ji, ñuy gën a xemmeem xam-xam bi leen ko may ak xeex ak seen bakkan ba mujj doon cheikhul islam wala cheikhu tariqa.
Gis nga ñaar ñi ni ñu wuutee, kee moom dafa judd ci ñuy màggal waajuram di ko màggal. Kon kooku Yàlla rek ci mën a musle, Yàlla rek moo ko mën a dimbal, Yàlla rek moo ko mën a jàppale. Moo tax ba bu amul ndimbal rek loola dana ko gàllankoor. Moo tax jël ay mbiram delloo ko ci loxol Yàlla di ko ñaanal dara ëpp ko ci njëriñ. Day wuute lool nag ak doomi baykat yi, ñoom coono yi ñu nekke nga xam ne buur yi dañ ko daan seq ak ñoom. Xëy na jamonoom loolu daa gënoon a not, loolu daana tax ñu dem jàngi ngir am wàccuwaay ci lislaam. Lu leen nit ñi di gën a fonk, ñi gën a yokk seenum njàng ba am xam-xam, ba mujj doon sëriñub tariixa wala ñu doon cheikhul islam sax. Loolu nag ñee ñoom dañoo gis ne li leen di may tedd nga jooju am nañ ko ba noppi, te mooy diwoy sa waajur wala diwoy sa maam. Moo tax ba daanaka ñooy gën a jafee defar ci ñi nga xamante ne amuñu boobu gàllankoor. Moo tax mu wax ne sëriñam ba Cheikh Ahmadou Zahid, ñoom dañoo baaxoo ku ñu di tudd rek te muy nattangoob seenub sëriñ wala sax muy kilifa, dañuy wax sama sëriñ. Nee na Cheikh Ahmadou Zahid moomu daana tëjuloo doomam xelwab 40 fan lu bëree bëri, waaye nee na saa yu génnee ci xelwa bi du tax mu am fatxu. Ba daana ko wax sax: yaa waladi law kaana al amru bi yadi ma qaddamtu ahadan alayka fi maarifati tariq. Yow sama doom, bu fekkoon ne mbir mi ci sama loxo la nekk day, duma jiital kenn ci xamal ko tarixa bi, ndax kat al aqrabu awla, ku gën a jege gën a yey. Doom dafa am cër bu ko Yàlla sedd ci bàyyi, kon jiital ko tekkiwut ñàkk yamale diggante ña nga yor ak moom, waaye moo gën a yey ci yow. Nga gis ne doomam ji lan la gisoon ne mooy gàllankooram, waajuram wii mooy gàllankooram. Moo tax am na ci mag ñoo xam ne dañ daan wax sax ne bu ñu sañoon neneen la ñuy sant, duñ sant sant wi nga xamante ne bii moom lañ leen di màggale, ngir gën a mën a liggéeyal ki nga xam ne moo tax ñu di leen màggal, te teewut nag sant wu musu leen a gàllankoor. Nee na nag lii ma wax tekkiwul ne doomi soxna yépp la, doomi boroom xam-xam yépp la, doomi gaañu baax ñépp la. Nee na gis naa doomi Taqiyuddin as-Subki, moom Subki nattangoo la ci xam-xam ak xam Yàlla, lu mel ni ay imam Buni. Soo demee ca Shamsu Maharifil Kubra, Shamsul Maharifil Kubra, da nga ca fekk muy ku am xam-xamu tasawuf, am sax ñu koy lim ci xutbu samaan yi. Nee na ay doomam de loolu dalu leen. Cheikh Sirajuddin al Balqini itam noonu, ñii ay kàngam lañ yu nekkoon foofe. Nee na ñoom di seenu njaboot dañoo indaale dayoob mat na sax nag. Bu dee fii sunu réew mi moom, kenn ku nekk gis na ko ci Cheikhna al Xadim radiallahu taala anhu ak njabootam day, kenn ku ci nekk lim la bëggaloon loola rek nga mas a bëgg naka jekk ba ni ñu la noppee gis. Nee na itam noonu la amee nag ci lenn ci mboolooy borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci sun jamono ak yenn ci suufu yone yi, niki sama sëriñ ba ñuy wax Muhammad Ibnu Ramali ak Muhammad ibnul Bakri ak Abdul Quddus Ibnu Shanawi ak kañuy wax Cheikh Muhammad al Munir ak Cheikh Muhammad Ibnu Cheikh Abil Hasan al Ghumri. Nee na ak ñoo xam ne tudd naa leen ci tabaqaatul ulama wa suufiya, ca téere ba nga xam ne moom la tudde Lawaqixul Anwaar fi tabaqaatil axyaar. Téere la boo xam ne daf caa bind ñim xam ci ay nit Yàlla, ñi ci njëkk mu jëkke leen teg ci tabaxa bi nga xam ne moo ne ci digg doom bi ba nim mujje ñim mujj xam, ku ci nekk mu indi ci sëg dund luy tax ku la bëgg xam-xam la. Mu ne Yàlla na Yàlla bëril ci jullit ñi seenu maas. Nee na Fudayl ibn Iyaad rahimahullahu taala daana wax ne Li feek jaam baa ngi wettalikoo nit ñi du mucc mukk ci ngistal. Ma daama al abdu yastanisu binnaasi fala yaslamu min arruya. Nee na al Antaki daana wax ne ñii sañse ñett lañ: koo xam ne xam-xam lay sañse, ak koo xam ne ay jëf lay sañse, ak koo xam ne bañ a sañse lay sañse. Te nee na boobu day moo ci gën a roqe, moom la ci seytaane gën a soxla. Lim bëgg a wax foofu mooy am na ñoo xam ne li ñuy wute àdduna mooy fexe am xam-xam, ngir ñu naan bàyyi leen ko mu toog ci kanam, jóg leen jox ko. Am ñoo xam ne nag ay jëf, seeni jëf lañuy fexe di yokk, di ko wan nit ñi, nit ñi di leen màggal ak fonk, ba lépp sañse doon def ci nit ci ay jëf ñoom lañ koy wute. Am ci ñoo xam ne nag dañuy wane ne dañoo dëddu àdduna, mooy bàyyi ab sañse, bu ñuy dox di yóor, boot seeni loxo ci ginnaaw, aka def tànki neen, aka suufeel seen kàddu, aka lekk lu néew ak yu mel noonu. Te dara lañ ci jublu lu ngir bëgg ku leen màggal. Tekkiwul nag ne ku koy def ku nekk loolu la ci jublu, waaye nee na am na ñoo xam ne ci lii lañu sañsee. Dafa wax ne al mutazayinuuna thalathatun: mutazayinun bil ilmi, wa mutazayinun bil amal, wa mutazayinun bi tarki tazayun, fa huwa axmaduha wa ahabuha ila shaytaan. Nee na kooku moom mooy ki nga xam ne moom moo ci gën a roqe lu ko mën a yàqal, waaye moom la ci seytaane gën a soxla, moom la ci gën a bëgg itam. Iyaas ibnu Muawiya nee na mbokk la woon ci Ibrahim at-Tamimi, moom it ku siiw la ci téere yi. Nee na kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar daawut tàgg moroom ja ci ginnaawam, ndax da daan wax moom Iyaas moomu ne aw tagg day dañ koy limaale ci pay. Maanaam nit ki ci boppam bu defee dara ñu tagg ko, day mel ni loola dañ koy génne ci fay gi ñu ko doon fay, fay gi ko ci Yàlla di fay. Te man de bëgguma tuyaabay sa mbokk mi wàññeeku ngir tagg gi ko nit ñi tagg. Mu ne wa kaana Iyaasu bnu Muawiya axan li Ibrahim at-Tamimi, wa kaana kullun minhuma la yuthni ala al axari min warai, wa yaqulu athanaau mahdudun min aljaza, wa ana la uhibbu naqsa sawaabi axi bi thanaa'i alayhi bayna annaas. Nee na Abu Abdullahi al Antaki rahimahullah daraan wax ne képp koo xamante ne dafay sàkk koo sellal ci jëfam yi feeñ ba noppi di bàyyi xel ci biirub xolam nit ñi, nee na bu boobaa day sàkku na lu munta nekk. Wax biir gi moom li fekk mi ngi ciy bàyyi xel nit ñi rek, nee na sàkku na lu munta nekk, su boobaa jëf yi du sell mukk. Ndax nee na sellal day ndoxum xol la, ci la xol di dunde. Ngistal nag day rey ab xol. Kon nag ñaar yi mënuñoo ànd ci biir, te ngistal bu duggee ci biir day rey xol ba. Nee na man talaba al ixlaasa fi acmaalihi alzahira wa huwa yulaaxidu alxalqa bi qalbi faqad raama almuxaala, li anna al ixlaasa maau alqalbi alladi bihi xayaatuhu wa riyaau yumiituhu. Ku ñu wax Yusuf ibnul Asbat, moom itam ku téere yi tasawuf yi miin la, rahimahullah, nee na daana wax ne musuma xisaab saa bopp lu dul ne dama gis ne ngisalkat laa bu dara raxut. Maa xaasabtu nafsi xattu illa wa zahara li annani muraa'in xaalis. Nee na Alxasanul Basri rahimahullahu taala daana wax ne képp ku ŋàññi boppam ci mbooloo tagg na boppam, te loolu ci màndargay ngistal la bokk. Man damma nafsahu fil mala faqad madaxaha wa dalika min alaamati riya. Dangay gis koo xam ne buy wax danaan ah man de taxuma am solo, man de nangam, bëgg ko na ah déet sëñ bi baal li ngay wax, yow kay nag moom bu ñëpp meloon néew bu ñu fàtte rek moo daal di ree naa diw de waxoon na ma ko. Yooyu yëpp da ngay koy gis ci jataay yu xew yii.
Koo xam ne fu mu waxee day gotti boppam, bu ñëpp meloon ni man ak sama maas geeg sama nangam, te fekk lim ci jublu rek mooy ku ko tagg wala ku ko naw, te yooyu yëpp naxanteeg sa bopp rek la. Nee na ku ñax Ibnu Simaak rahimahullahu daana wax ne ki nga xamante ne day ngistal tey ngisale ci jëfam wala xam-xamam, su waxoon nit ñi li nekk ci biir xolam te mooy ne jubluwu ci Yàlla, nit ñëpp danañ ko bañ, danañ ko mere, danañ ko jàpp itam ku dese. Kon lim bëgg a wax rek mooy maanaam ump gum ump nit ñi moo tax ñu di ko màggal ak a wormaal. Kon bu ko ump googu nax, bu nit ñi xamoon ne lii muy def Yàlla taxul ñu génn ci moom, waaye nag sunu borom moom xam na ne lii muy def moom waa ji Yàlla taxut. Naan Ibrahim Ibnu Adham rahimahullahu taala daana wax ne bul laaj sa mbokk ndax daa woor. Nee na day bu ne laa waaw dama woor, bakkanam bég ca, su ne laa wóoruma dana ci jàq ndax ragal nga xeeb ko, te ñaar yépp bu ci nekk màndargam ngistal la. Te it gàcce dana ci ñeel ki ñuy laaj, te mooy xam na ne xam nga ndeke ne wóorut, ba noppi ay awraam dana ci feeñ ci yow mi laaj, te mooy yow sa jëm bopp nga gis ne addiw ko ndekete fi ma ko tegoon nekku fi. Moo tax mu ne laa tasal axaaka an siyaami fa innahu in qaala ana saimun farixat nafsuhu bi dalik, wa in qaala ana xayru saimin xazina nafsu, wa kilahuma min alaamati riya, wa fi dhalika fadixatun lil mas'uli wa ittilaahun ala awratihi min assail. Nee na ku ñu Abdullah ibnul Mubarak moom itam noonu la mel, ci suuf yu ne yu mag yi la bokk, bari na lool luñ ko indil. Rahimahullahu taala daana wax ne da nga gis waajoo xam ne ma nga ca Kaaba ga di ko wër, te fekk ma ngay ngistal ñu nekk Xuraasaan. Ci misaal, nit a nga ca Kaaba ga te fekk mi ngi wan wërëm googee waa Sénégal. Ñu ne ko lool nu mën a amee? Mu ne day bëgg waa Xuraasaan di wax ne diw dey ma nga def mu jaawara ak Kaaba ga, dëkkaale ak moom, di wër ak a dox béréb ñu war a dox. Kooku dee fa tabaarakallah ndokkeel nañ ko. Inna rajula la yatuufu bil kaabati wa huwa yuraa'i ahla Xuraasaan, fa qiila lahu wa kayfa dalik? Qaalu yuhibbu an yaqula fihi ahlu Xuraasaan inna fulanan mujaawirun bi makkata ala tawaafin wa sa'yin fa hani'an la. Mu ne ku ñu wax Fudayl ibn Iyaad rahimahullahu taala daana wax ne ñun dey biñ fi fekk nit ñi dañ daan gis ne ñoom li ñuy ngestale seeni jëf lay doon. Léegi nag nit ñi dañoo mujj di ngestale loo xam ne du seeni jëf. Adrakna naasa wa hum yuraa'uuna bima ya'maluun fa saaru al-aana yuraa'uuna bima laa ya'maluun. Da ngay gis koo xam ne li muy ngistale téereeb jàmbur bu mu jàng la, nga xam ne taalifutub téere la ci nekk ballulu ko, waaye xam gum xam téere ba mooy tax mu bëgg ñu jàppe ko boroom xam-xam ba fonk ko. Wala jëfi diw ma nga xamante ne digganteem ak moom boo ko xoolee ay maam yu bari dox nañ fa, nga xam ne ku ci gisoon sa moroom bu ci baatin doxut doo ko xam. Xam ne jëfi maamam lay ngistale, moom lay tiitaroo, moom lay bëgg a tooge ci kaw nit ñi, waaye du jëfi boppam. Nee na bu jëkkoon nag nit ñi ñoom liñ jëf ci lañ daan ngistal. Kon koo xam ne jëfut dara su dee ngistale jëfi jàmbur am xelam woyof rek. Daana wax ne itam saa yu masaana jàng wa nabluwa axbaarakum wa nabluwa axbaarakum, daraan wax ne allahumma innaka in balawtana faddaxtana wa hatakta astaarana wa anta arhamur rahimin. Su masaana jàng ba àgg ci foofu yàllay wax ne danañu nattu seeni xibaar, mu ne ko Yàlla boonu nattoo de danga nu gàcceel te kon nga xotti sunu sutura, te yaa gën a yërëme képp ku yërëm. Xam ne moom loolu bokk ci aaya boobu daf koy tiital. Yàlla de kum càmbar say mbir dara du ko jar. Mu ne Ayub Asaxtiyaani rahimahullah daana wax ne bokk na ci ngistale loo jëfut, bëgg a toog ci kaw loosu keneen te toogee ci loo xam ne danga ko mokkal ci waxi gaañi ci xam-xam. Nee na loolu de mooy bëgg a Tiime nit loo jëfut te ballulu woo ko. Inna min arriyaai bi ma laa taxmal tataawuluka ala xayrika bi ma taxfaduhu min kalaami nnaasi wa aqwalihim fi l ilm, fa inna dalika alladi tatataawalu bihi laysa min amalika wala stambatta. Bokkut see jëf te ballulu woo ko. Nee na Ibrahim Ibnu Adham rahimahullahu taala da daan wax ne képp koo xam ne dafa bëgg nit ñi di ko tudd, di ko waxal lu baax, nee na kooku de ragalut Yàlla, sellalut ñeel Yàlla. Mattaqallaha man ahaba an yadkurahu nnaasu bi xayr wala axlasa la. Ikrima rahimahullahu taala daana wax ne na ngeen bëri li yéene ju rafet, ndax yéene day ngistal du ca dugg. Jëmmi yéene ci jëmmi boppam moom mu ne sute ngistal ci sa yéene, maanaam la bëgg a wax. Waxul ne deesu yéene ngistal, waaye bi nga yéenee def lu baax foofu yéene jooju nga yéene doo ci ngistal moom yéene ji, ndax yéene du génn. Akthiru min an-niyyati saaliha fa inna riyaa la yadxulu fi nniya. Nee na na ngeen di bëril ni yéene ju baax, ndax ngistal day du dugg ci yéene. Abdullah Ibn Abbas rahimahullah daana wax ne bànqaari si lislaam yi day amul lenn lu ci aajo woo yéene ginnaaw ba nga tànnee dugg ci lislaam, ndax yéene lislaam dugg ca lislaam nga da ko yóbbaale. Laa yaxtaaju shay'un min furuuxi l islaami ila niyatin ba'da ixtiyaari saaxibihi duxula fi l islaam. Abu Suleymaan ad-Daarani radiallahu taala anhu daana wax ne jëpp jëf joo xam ne aji gëm maa ngi koy jëf ci jëfi lislaam yi te fekk yéeneem teewutoon ba mu koy jëf, nee na yéene dugg ga ci lislaam yóbbaale na ko. Kullu amalin yaxmaluhu lmuminu min amali l islaami mimma lam taxdarhu fihi niyatun fa niyatul islaami tujsihi. Nee na nag loolu yi nga xam ne moom lañ wax ñoom ñooñu, muy Abu Suleymaan ad-Daarani radiallahu taala anhu ak Abdullah Ibnu Abbas, nee na ak dëgëral la ñeel xanafi yuuna yi, ndax Nu'aym ibnu Hammaad day daana wax ne yari ndigg moo gën a woyof ci yéene ju baax, li muy metti metti moo gën a woyof yéene ju baax. Darbu zahri bi siyaati ahwanu alayna min an-niyati saaliha. Ku ñuy wax Mansuur ibnul Mu'tamir rahimahullah ak Thabitul Bunnaani rahimahumallah daanañu wax ne talabul ilmi wama talabna al ilma wama lana fihi niyatun fa razaqana allahu niyata salihata ba'da dhalika li anna al ilma kullahu yab'athu saahibahu ala al ikhlaasi fa yasiru yatlubuhu hatta yaxsula la. Nee na ba ñuy sàkku xam-xam day amuñu woon yéene sàkku ko te Yàlla tax, waaye nag Yàlla wërsëgale nañu ci yéene ju baax ginnaaw ba, ndax xam-xam day jëme boroomam ci sellal ba mu mujj di sàkkoo sellal ba am sellal. Kon day mel ni mbokk yi agsi nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi, ñuy jégalu ñëpp, di dogal ngant ñëpp, te juum ci luñ ciy gis rek jubbantil nu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.